Aoudu billahi min alshaytaani irrajim.
Waaye mënoo ànd ak ñoom vélo daa ndaw.
Kan moo am vélo?
Kii daal moo mënoo ànd ak ñeneen.
Bismillahi irrahmani irrahim.
Yoon bi laa ne.
Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam ala asrafi al anbiya wal mursalin wa alihi wa sahabatihi ajmain wa man tabiahum bi imaanin wa islaamin wa ihsaan ila yawmi din. Kon mbokk yi, ñu dellu siwaat ci sunu beneen jotaay
Kañ la ñuy wàññeeku nag war a jot
ci leeral téere bii di
Naa ngi doon daara.
nu ko jeexal moom.
Anniilul azimul faid
Moom moo topp jógee jaw fii.
fi ma tayassara min afraid.
Am sana metti de. Ban heure yow imagine Touba bu ñu toppoon dali, ban heure lañu war a ñëw fii, ban heure lañu war a yegg si
Ci jotaay yi jàlloon leeraloon nañ lu jëm ci mbiri maam ak mbiri ndey
Bu dee nii lay doxee ay 3 heures 2 heures 3 heures daal yaakaar naa.
ak ña leen jiitu woon.
Ne ko def ñaar yoon maanaam guddi gi nga dem tëdd.
Jotaayu tey bi incha allah taala ñu war a leeral mbirum mbokk ci wàllu ndey. Maa su xawee bëri coow yu ndaw nañ ma ko jégal ndax maa nekk ci ab yoon.
Yoon bi mag ñi daa dox bu ëpp moom.
Ah, lii bokk
Mooy miraasul
Jaareem ba Touba.
lii boo ko déet maa ma ko dox ci benn fan de.
aq lil umm wala al uxt lil umm.
Ah, man dañ daa noppal.
Waaw, boo ko déggee mooy da ngaa dox
Ñoom moom ñu noppale lañ ndax
Waaw, ñoom ñu daa dox di root
root la
seeni mbir
wuti ndox.
comme bi ñu liggéey fii, bi ñu liggéey raay ay daaw dox njaareem ba Tuubaa ñaar ci Tuubaa ak nañ Tuubaa.
jafewul te ñoo ko bokk. Ñetti melokaan lañ am ci miraas.
Wala ñoom buñ soxla woon Touba rek ñu daa dox ba Touba.
Melokaan bi ñu doon dee sulus mooy ab ceer.
Loolu du ñëpp ay benn benn ay ak gor ñooy am.
Melokaan bi ñu doon dee sudus ab juróom-benneel.
Yow bu jëkkoon nga gis mag ñi dëkk fii ba jaar jógee fa dem beneen dëkk gàddaay.
Melokaan biñ leen di yiiree,
Waaw, loolu du nekk du am na féetee la ci li pël yi def bu jaay dañuy fay gaar ba maa ngi woon gaar
ñoom duñ yiir kenn lu dul wàññi cërum ndey jëlee ko ci sulus yóbbu ko ci sudus ci bun limoo.
ay campagne yëpp dañ fay màgg. Waaw, loolu yëpp ñoo rek muy dem dañuy dox ma waaye ñu jiital xar rek daanaka ñooy dox.
Waaye yiir kenn yiir gu koy tere doon moom duñ ko def.
Yoon bi ñu def ay une semaine loolu doon waaye doon ay dee jug ñu dem ba yàgg de.
Mu ne fal aqu lil ummi, mbokk ci wàllu ndey loxoo ñeel na ko as sudusu sudus, wa in zaada bu dolli ko fa xayru sulusi lu bokkut ak sulus lam yàkkun du nekk fii ci moom.
Yoon yëpp man lii moom muñ ci tax mënu ma ci yàgg.
Mu ne mbokk ci wàllu ndey li muy doon ñaari mbir la.
Tëli bi daa jëm fee
Tali ban fii la fee de wees
tëli bi
Ba ci njëkk mooy sudus.
tali.
Touba Ca Kanam tëli
Kañ la doon sudus?
Ah, li moo jëm sa sëñ
Mooy su fekkente ni dafa wéet.
waaye tëli daa dem ba kaw mu def nii jëm ca génnee ca
Su wéetee liñ jublu mooy bu dee kenn. Waaye bu lim woon ak lu mu bari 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 du ko taxa doon lu ëpp ab sulus. Sulus mooy ñetteelu xaaj.
yow billahi.
Léegi ñoom nan lañu doon di ab sulus? Moo tax mu ne wa yastawi azzakaru wal untha walaw wa yastawi day yemoo azzakaru góor wal untha
moo tax ci ay xale boobu di yër
Li gaay naan ñoom lii fi des ci liggéey Sëñ Tuubaa, waaye Touba Ca Kanam moo fi des ci liggéey Sëñ Tuubaa.
ak jigéen walaw taaddadu doonte dañoo limu, kama xakaw kem niñ ko nettali anil qawmi jële ca nit ña, ñooy nit mooy borom xam-xam yi.
li ñu
Nee na ñoom nag seen sulus boobu wala seen sulus boobu
Am tali moom loo xam ne ba dañ ko ci trottoir moom daanaka moom
te tëli bi xam nga problème mooy tëli yooyu, tëli bi kii la maam fii moo doon taa ñu sëpp ko
góor ak jigéen ñoo ci yemoo. Fa in kaanu akthara min dalik fa hum shurakaau fi
te
yombaloo yoon la.
sulus, comme ni ko alquran waxee.
pareeguñ, maam pareeguñ daal, maam fii nawet bee fi yàqu ndox bi dañ doon defar bokk na ci li tax ndoxu ren bi bari lool.
Suñu ëppee kenn ñooy bokk sulus bi, dañ koy séddoo séddoog yemoo, la góor di am ak la jigéen di am ñoo cee tolloo.
Ah, ñoom
Fii wala fii la nekkoon
Foofa amul li zakari mislu xaddi lu seen amul. Loolu barab yi mu am mooy barab yi nga xamante ni mbokk daa laalaate wàllu baay, waaye bépp mbokk boo xamee ci wàllu ndey rek la, comme ni mu feeñee ci al ixwatu li ummi, góor ak jigéen ñoo fa tolloo daraja.
Dakar fii
Kon amu fa fu fa góor di ëppalee jigéen.
xëjaatu xëjaa bu ko jaay olof noonu ko daal suñu
Kon ñaar melokaan yu lañ am. Melokaan bu njëkk mooy bu dee kenn
was ki jaay was
sulus la jël sulus. Bu dee kenn sulus la jël sudus.
Dakar su boobu dana iri booy doog a ñëw 100 francs la ko jaay, waaye bu gën a tuuti 30 lay jaay.
Sudus mooy ab juróom-benneel bu ñu xaajee alal juróom-benn xaaj benn ba. Bu dee ne nag daa mat ñaar jëm kaw dañu bokk sulus bi.
Waaye boo xasee da nga xam ne boo xasee daam dootoo bàyyi moo tax
Sulus mooy bu ñu xaajee alal yetti xaaj benn ba, wolof naa ko ab ceer.
yeneen bidon yi bidon Evian yi 2500 la koy jaay.
Ñoom nag buñ nekk ay góor ak jigéen dañu koy séddoo cig yamoo.
ñaata
Wa yasqutuuna bi umudayin nasab wal addu sittatun fi kulli ma xusib.
fexe na ba am xanaa pël.
Wa yasqatuuna daañu rot bi umudayin nasab ci ñaari kenoy askan.
Ba faaw ñu métti ko daa mooy la
Waaw, wal addu te limba sittatun juróom benn la fi kulli ma xusib ci liñ ci wàññi. Ñoom mbokk ci wàllu ndey
jàng ma jàng di bokk affaire parce que doo xam ne
am na ñaari barab yoo xam ne nii Ca am nañ barab yoo xam ne ci lañ rotee, te mooy bu fekkente ne kenn ci ñaari kenoy askan dafay nekk. Amu day nasab buñ ko waxee ñu jublu bunu watu ak ubbu watu. Bu nu watu mooy li jëm ci wàllu doom, lu mel ni bu fi doom nekkee da leen di yiir, moo xam góor la mbaa muy jigéen, moo xam benn la mbaa mu limu. Niki noonu bu fi sët nekkee, moo xam sët bu jigéen la mbaa muy bu góor, moo xam dañu limu mbaa ñu néew. Sët nag buñ ko waxee sët buy doon da tax ñuy wax, mooy sët bu sëtuwa ci doom ju góor, moo xam day góor mbaa muy jigéen.
Waaw, de bëggoon nañu sama jënd mën nga bàyyi
Romb ko ni ñu war a jënd.
Nee nag umu day nasab ñeneen ca yiir juróom benn lañu.
Maa ko romb ko ni ñu war a jënd.
waaw ñu ko dund.
Mu mel nag ne ko ñan la, mu ne waxum ñoom xunaa fii abun, ka ci njëkk mooy baay, wajadun ak maam, wala wala ak doonte dafa yëkkatiku. Kon ñu njëkk ci umu day nasab mooy li ñu tuddee al ubu watu. Ubu watu buñ ko waxee ka ci jiitu mooy baay, waaw, ka ci topp mooy maam.
Oto bi ñu fay gaar.
Lu mu kawe kawe, lu mu kawe kawe mooy maamaat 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 maamaat.
Mbedd mi jaar tëli ko
Lu maam kawe kawe daal li fi ak mi ngi fi rek mën naa yiir
mbedd mi buntu moom
mbokk ci wàllu ndey.
ñu dëkk place ñoo fi
Jàppal nag ni maam ci masawu Malik ci buntu miraas ñii rek la mën a lii, ñii rek la mën a yiir mbokk ci wàllu ndey. Waaw, boo àndee mbokk ci wàllu baay day ànd ñoom dondu. Am na juróom-ñetti melokaan, loolu daañ ci ñëw ci buntam.
am ñaa nga ñëpp gis
Niki noonu bu fekkee dafay nekk noonu mbokk ci wàllu ndey ak baay, loolu daañu ñëw ci buntam incha allah taala.
Yow
Kadaalika niki noonu ibnun doom, wabnuhu ak doomi doom, in safula ak
fii lekk ñoo fanaan.
ba daw jaar rek
doonte suufe na. Nee na niki noonu it
ba jaar.
Maa dem jumaa jigaan gis ko fa dugg ma dugg benn oto mu ndaw, oto bi de bi gaaree laa tourné gis ko moom tam mu gaaree.
su dee ne doom dafay nekk wala doomi doom, doomi doom mooy sët bu góor bu sëtoo ci doom ju góor, ak lu mu wàcc wàcc mooy bu nekk sëtaat mbaa mu nekk sëtaatu sëtaat mbaa mu
Te boobu yaakaar naa 4000 la doon fayee oto boobu.
Ñoo xam ne boo taxawee fii sama maam tubaab yaakaar naa ko baax ci ginnaaw ba yàgg.
nekk sëtaatu sëtaatu sëtaat, maam lu mu suufe suufe daal xamal ne dana doon lii, dana yiir kii di mbokk ci wàllu ndey, dégg nga.
Dama jël fa oto bu ndaw ni mu
Gars yi ñoo yéeg dépassé rek ñaar nga yéeg.
Wal bint aydan
taxaw fële, parfois ñu yóbbu la ba dëj, parfois ñu dugal la daaru mi nam, parfois ñu dugal la saamu fu ne la lay dugal.
wabnatuhul Ibnu wabnatul ibni. Kon wal bint ak bint, bint mooy doom bu jigéen, moom it dafa yiir kii di mbokk ci wàllu ndey, dégg nga.
Waaye ba moo def fan yii ay
Wabnatul ibn, doom sët bu jigéen bu sëtoo ci doom ju góor, moom it dafa yiir kii di mbokk ci wàllu ndey, dégg nga.
boo ko
Summa allazi tamma mat na allazi la nga xam loxo ñee na ko xunaa fi kama warad kem ni rotee.
avant muy dem ba yàgg
Nee na li yelloon ci moom mu amoon ko ci ay àtte te mu yellu ñu nettali ko ci barab bi, loolu mat na, dégg nga.
maanaam bi ñu dëppee fii beneen ila bi côté yoon boobu.
Te mooy liñ waxoon ci ndorte, moo di ne ñoom yetti melokaan rek lañu am ci dond. Bi ci njëkk mooy cër bi gën a bari ci liñ mën a am,
Waaw, réew
Waaw, bu réew la yow moo tax
te mooy ab ceer. Ceer mooy alal bi nga xaaj yetti xaaj benn ba. Loolu fi ñu ko dondee mooy bu ñu limoo, góor ak jigéen ñoo ci yemoo.
Tubaab xam lu jaaxal loo fi yàgg yàgg loo gën a dox mën a dox dara léegi jaar fekk ko des fois du jaar sori sori te li gën a garaaw du sori fa nga dëkk.
Bu ñu limoo di góor ak jigéen dañ koy séddoo ci yemoo, ni alquran wax ne fa in kaanu akthara min dalika fa hum shurakaa'u fi sulusi.
ngay dëkk ci koñ boo xam ne mel da nga naan koñ bi wala nga gis ay kër yoo xam ne nga man su fa mu woon genre kër yi mi ngi fi.
Bi ci topp mooy sudus, di seen cër bi gën a néew ci biñ mën a am.
Léegi man dama
Ñi ngi koy ak ñi ngi ko doon ci bu fekkee dañoo néew, maanaam bu fekkente kenn dong la,
boo dama doon ba xam yoon
Maa ngi fàttaliku ba ma gënee doon xale, ma daa dem sama kër maam, ma dox maa si gédé bi nekk foofu noonu après foofu laa réer gëlëb.
waa ji daa faatu bàyyi fi kenn ci mbokk ci wàllu ndey, moo xam kooku góor la mbaa muy jigéen, juróom benn lay doon. Daañu rot su fekkente ne kenn ci umu day nas dafay nekk ñaari kenoy askan.
Sama dee mooy ma jël laa ma laajte rek, après ma gis benn sa robe ma xam
Ñaari kenoy askan nag lay tënk bu gàtt bi mooy bunu watu ak ubbu watu.
ma dugg ci am mooy mbedd hôpital.
Ubbu watu mooy baay jëm kaw, baay jëm kaw mooy baay, maam, maamaati maam, ñooñu ku fi nekk da ko yiir.
Man nag li may dem hôpital yëpp mbedd ba leen laay jaar, mooy mbedd bi génne pour góor gi
Bu nu watu mooy doom jëm suuf,
mooy ngeen mooy suñu kër yi jaar
ci jaar
doom moo xam doom ju góor wala jigéen, moo xam sët, moo xam bu góor wala jigéen,
bii bii de.
mais bu ñëwee ba sël dafa ñu moo jaar comme daar Jolof rek sël bi comme bel daa war a
ku mu ci man di doon ci ñoom ñooñu da koy yiir. Kon ñii ñooy ñi nga xamante nii, kon lii mooy li nga xamante mooy melokaanu mbokk ci wàllu ndey.
Tali daal man tali bii kanam la ko war a jiitu
Ñu taxaw foofu ba dellusiwaat ñu daay sof ci fi mu tolloon incha allah taala.
loo tali tali te amul kanam.
fii Tuubaa bu ñu toppee di tali nii bu yàggee yaakaar nañ mbedd mi
Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.